Tubarkàlla Oustaz Pape Hann, Pape Macoumba Hann, dañu koy bàyyi mu bégal ñu ci sa turandoo. Nga xamee ni moom fu mu koy waxtaanee xool yëpp dafay sedd. Téléspectateur, auditeur ak internaute ñëpp a ngi ñuy seetaan. Te ñëpp a ngi xaar waxtaan bi.
Ay ca mu ngi noonu Oustaz, laaj bu njëkk bi li ma jaaxal mooy lu tax bu nu nee gàmm rek xel yi dem Tiwaawan.
Waaw, mooy ki ko woote woon di Seydil Hadji Malick. La mu wax te Yàlla nangul ko ko. Mooy xam na ni Yàlla bu fekkee am na xol moom Yàlla bu fekkee laa wax. Rasulullahi mooy xolam. Yàlla yonent bi dong la bëgg.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Looy dégg ak looy xalaat Yàlla nga ko bind ci leerug rasulullahi. Seydil Hadji Malick gàmmu gi mu njëkk a def mook maam Rawxaan ñoo ko def, jàng kaamil, kii jàng xaaju kaw, kii jàng xaaju suuf, pare di def seeni dog, jàng def seeni salaatu ala nabi, dóor seeni salaatal faatihi, def ko hëdd Yàlla ko rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa
Waaye la mu wax mooy ñëw leen nu màggal guddik juddug rasulullahi. Moom moo ko woote.
sallam.
Ala azimu laylal wilaadati xisbatan iza lam yakun naxwal xaraami udulu.
Waaw waaw. Wallaahi.
Alaa nag bu la ko mag waxee la muy wax ñor na ko.
Dëgg la.
Alaa boo jàngi grammaire arab xarfu tanbiix li tasqi'i saami'in, dafay yee ñi ne la woon di xerawloo yu déglu ñi. Alaa dama ni alaa waawee ñu ne ah lu xew, mu ne azimu màggal leen. Lu ñoo màggal si, mu ni laylal wilaadati guddik juddug rasulullahi xisbatan ngir sàkku yiw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye ida lam yakun naxwal xaraami udulu, ndéem jengu leen jëm ci lu xaraam. Man Maodo day fii ci Tiwaawoon, ku fi indi leneen woowuma ko, ku fi indi lu ci bokkul ñëwaloo ma, ku ñëw indi fi mbóorontu, mbóorontu mooy fo, dikkaloo ma.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Ku fi ñëw indi fi mbaboor, dikkaloo ma. Man Seydil Hadji Malick ñi may dikkal mooy ñi nga xam ni boo leen ne jàkk xam ne ay jullit lañu,
Dëgg la.
Dëgg la.
boo leen ne jàkk xam ne ay soppe Seydina Muhammad lañu.
Sallallahu.
Dal boo dugg xam ne dal bii ñi fi ne nu ngi gàmmu. Di nga gis jigéen yor seen kurus, ña na ca waaj wa di berne di ña nga ca. Boo ne jàkk góor ñi di nga xam ni waxtaanuñu waxtaani àddina, ki noo waxtaane di ko xeraw la di ko bàyyi xel mooy Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Weer yépp nag bu ñëwee, weer yépp nag bu ñëwee, ñun ñëpp ay séentoondoo.
Dëgg la de.
Waaye gàmmu nag Alaaji Maalik la ñoo déglu.
Dëgg la de, góor gi siiwal gàmm.
Waaw, moom la ñoo déglu. Moo ndax nag dëgg-dëgg nag kenn ku nekk ak cëram, moom
Wallaay dëgg la. Wallaay.
Dëgg la.
Yàllaa ko ko cëralee. Moom Cheikh Seydi El Hadji Malick.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Waaw, ci xam-xamam ba mu ñuux ñu ci yonent bi nag. Xam nga nit pour nga bëgg ko alima, faaw nga xam ko ba noppi.
Dëgg la.
Dëgg la.
Waaw, ndax moo tax soy fóon yi dañuy wax ni nopp dana dégg sopp te bët gisagul. Waaw, ñu ni nopp naka lay déggee sopp te bët gisagul? Mu ni mooy melokaan yu rafet yi ngay dégg ci nit ki. Oustaz Mouhamed Mbaye dafa yiw, dafa mën a sañse, dafa tabe, dafa baax, dafa mën a sonn ci nit, dafa yéene ñëpp jàmm te mosoo koo gis kat nga sopp ko.
Dëgg la. Nga sopp ko, dëgg la.
Waaye Seydil Hadji Malick daf ñu dugal biir kër yonent bi ba nu sopp ko, xam yonent bi te gisuñu ko.
Sallallahu.
Al ishqu lil uzni xabla al ayni mu'tabaru kama xaala mualliful kitab laqad sami'na bi awsaafin lakum kamulat fa sarrana ma sami'naahu wa ahyaana min xabli ru'yatikum nilna mahabbatukum wal uznu ta'shiqu xabla al ayni ahyaana. Waaw, dañu wax ni dégg nañu seeni melo, waaw, ñu dund ca. Laqad sami'na bi awsaafin lakum kamulat, ay melo yu mat sëkk. Fa sarrana ma sami'naahu, ñu bég ca la ñu dégg. Min xabli ru'yatikum, avant noo lay gis. Ndeke wal uznu ta'shiqu xabla al ayni ahyaana, nopp dana dégg jamono sopp te bët gisagul.
Dëgg la.
Wallaahi.
Maodo ñuux ñu ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Alaaji Malick
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy am na ñoo xam ne tagg nañu ko, way ko, yaa fi gën, yaa gën lu Yàlla bind, yaa gën a tedd, Alxuraan ci yow la wàcc, yaa gën ci yonent yi, li la Yàlla defal, sa taar bi, sa mbaax gi, sa yiw gi, ah kay baax na.
Dëgg la.
Waaye biographie Rasulullah Cheikh Seydi El Hadji Malick
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bàyyiwul dara.
déedéet, maanaam biographie am, maanaam looy dégg ak looy xalaat rek ci yonent bi, Seydi El Hadji Malick wax na la ko.
Wallaay.
Tàmbale ak yow, waxu la tàmbalewul ak yow ci bi mu gën a àddina. Maodo dafa tàmbali ak yow bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkee mook Yàlla dong dong, dara amagul. Yàlla jël mbooleem xeetu mbëggeel yi bëgg ko ko.
Dëgg la.
Laa ilaaha illallah.
Lu ma Mansour wax.
Waaw, wa anta allazi xusista kulla mahabbati walam yaku zaaka al waxtu xayruka badiya.
Laa ilaaha. Maa la wax loolu. Zaakal wax baadiya wallaay.
Maanaam bëgg bi papa yi bëgg doom, Yàlla bëgg na ko yonent bi. Bëgg bi doom di bëgg baay, Yàlla bëgg na ko yonent bi. Bëgg bi yaay di bëgg doom, Yàlla bëgg na ko yonent bi. Bëgg bi doom di bëgg yaay, Yàlla bëgg na ko yonent bi. Bëgg bi xarit ak xarit di bëggante, Yàlla bëgg na ko yonent bi.
Sallallahu alayhi wa
Bëgg bi jëkkër ak jabar di bëggante, Yàlla bëgg na ko yonent bi.
sallallahu alayhi
Bëgg bi nga bëgg ki ngay sopp te gisoo ko, Yàlla bëgg na ko yonent bi.
Sallallahu alayhi wa
sallam.
Maanaam mboole mooy sobb, mooy xubb, mooy ishqu, mooy huyaam, mooy xaraam, mooy wajdu, mooy mawadda, mbooleem xeetu cofeel yooyu yépp Yàlla dajale na ko bëgg ko rasulullahi.
Laa ilaha illallah sama waa ji.
Sallallahu alayhi wa sallam.
War Alxaj Mahamadul Mansour bàyyi xalifa bi ne ko wa anta yow rasulullahi, te mi ngi ko wax 1944, góor gi toll ci 44 ans, yor yoru altine biir rawdu rasulullahi.
Wallaay dëgg la. Ci la ko ko wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, mu ne ko wa anta yow rasulullahi allazi yaay ka nga xam ne xosista yàllaa la jagleel kulla mahabbatin bépp cofeel.
Waaw waaw. Waaw waaw.
Attention bi ne ko yàlla y bëgg yaag moom doo nga fa ne walam yekku te mbir moom nekkul zaakal waxtu boobu la temps boobu la jamono xayru ko ku dul yow baa di yaa di aji feeñ.
Waaw. Waaw waaw.
Maanaam bi la yàlla y bëgg jël mbëggeelam yépp jox la ko di la xool di la sopp bis bu ne rek yàlla di la xool sa leer gi, parce que yàlla dafa xool ci leeram yi bi mu ci yëg bi mu ci gën a bëgg mu bind ci rasulullah. Waaw, yàlla di la xool rek di la bi mu lay sopp rek ay milliards d'années yàlla dong ak rasulullah, yàlla dong ak yonent bi.
Oh.
Moo tax yonent bi
Sallallahu alayhi wa
Sallallahu alayhi wa sallam.
bis nee na Seydina Omar toog naa 700 ans, 700 at yoo xam ne dama sujootal yàlla di ko sant.
Boobu wàccagul.
Déedéet, 700 ans, 700 at,
sallam. Jar na ko 700 ans.
700 ans.
Nga sujjóot rek.
700 ans yoo xam ne dama sujoot siggiwuma, sujoot 700 ans siggiwul, 700 ans ma sujootal ko sunu borom.
Sigiwul.
Laa ilaha illallah sama waa ji.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alima sëriñ Seex nee na ñaar duñu nelaw,
Muy.
ñaar duñu nelaw.
Muy.
Ki yàlla defal teraanga ba xamul nu mu koy sante, ñu ne kooku du nelaw.
Dëgg la.
Mbaa xam nga ni am na ñoo xam ne guddi yi dañuy jooy rek, kenn defu leen dara, kenn waxu leen dara, yàllaa leen teral.
Dëgg la.
Oh.
Guddi jot mënuñu nelaw li leen yàlla teral, mënuñu naafile, mënuñu wird, mënuñu def dara, dañuy toog sëgg di jooy ba bët set. Ki yàlla teral ba xamul nu mu koy santee, kooku du nelaw.
Wallahi.
Am na keneen, xam nga kan la? Mooy ki iñaan.
Waaw.
Ma iñaanee Mouhamed Mbaye mii muy dolli ko, kooku it du nelaw.
Dëgg la de.
Du nelaw. Dëgg la.
Koo xam ni boo amee promotion xol bi tàng, kooku du nelaw.
Dëgg la.
Dëgg la.
Kooku du nelaw.
Soo amee oto, boo tabaxee kër, bu la yàlla dimbali ngay dem ak ñëw, yàlla teral la, ku la ni jàkk xam ne yàlla ngi lay dimbali, muy iñaan, iñaan gi da koy lekk, kooku du nelaw.
Wallahi.
War mu ne ñaar duñu nelaw.
Laa ilaha illallah.
Mu ne yonent bi toog na guddi goo xam ne dafa amee insomnie, rasulullahi am na guddi goo xam ne nelawul ba bët set, naafilewul de, naafilewul, ñaanul, dafa toog rek ba bët set mënul nelaw.
Sallallahu alayhi wa laa ilaha illallah.
Nu mu def?
Xam nga ban guddi la?
Toog rek.
Toog rek. Xam nga ban guddi la?
Sama waa ji. Ndeysaan.
Parce que xamul nu mu koy santee. Mooy guddi gi ko yàlla ne man yàlla maak malaayika yi nu ngi julli ci yow.
Oh!
Man yàlla maak malaayika yi nu ngi julli ci yow.
Déggoo loolu de. Ñoo ngi julli ci yow.
Inna allaha wa malaikatuhu yusalluna ala nabi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla ak màggaayam.
Ni yàlla toll bind jaam ñi muul leen, bind mbindeef yi,
Waaw.
Laa ilaha.
bind mbindeef yi, bind lépp. Yonent bi gane àddina ca Makkatal Mukarram, ay saay-saay wër ko, ñoom Walid ibn Mughira, ñoom Xaaris ibn Nadr, ñoom Aswad ibn Muttalib, ñoom Aswad ibn Abdul Yaxuus, ñoom Rukaanata, ñoom Utbatu ak Otayba. Saay-saay Makka bari xaalis, moytul ma borom xaalis bu nekk bandi, nekk wuyu,
Boo dee boroom xam-xam te
Borom xaalis bu saay-saay mën naa tukkal lu
dafay ami moyen,
boo dee boroom xam-xam te gëmoo sa bopp foowe la.
saay-saay bu am moyen.
dañ lay fawe,
Waaw.
Dëgg la.
dafay ami moyen. Yonent bi ay boroomi xam-xam ak ay bandi bari alal yilif Makka ñoo ne woon ci wetam, contre ko, bañ ko. Mission bi ñiy tub bari wunu, ay jaama yu ñëw ak ñu amul doole commencé ñëw, mu jaaxle.
Ndeysaan.
Mission bi tàmbalee ñëw, Sidna Abubakar ñëw, ñu dem ba mu yàgg Ousmane ñëw. Mais am na ci ñoo xam ni Abubakar lañ ni comme que waa ji doy na la, doy noonu.
Dëgg la.
Waaw, moo tax nit war na garder personnalité am ba loo wax nu gëm ko.
Comme que waa ji.
Doy na la rek, doy noonu.
Dëgg la. Doy nañu. Dëgg la. Wa man bi daawatihi.
Abubakar lañ ko wax. Ñoom ñëwuñu ci yonent bi de.
Waaw waaw.
Sidna Abubakar moo tuub. Ñooñu ni ko ay kilifa lañ de, ne ko ah yow comme que ñëw nga, comme que waa ji doy na la,
Doy nañu.
Moo tax personnalité baax na ci nit ah.
kon doy na la. Mais personnalité dafa baax, du kaay nag, mais du loo xam ne nit da koy sàkku,
Laa ilaaha. Déedéet.
Personnalité du yére.
dafay nekk ci yow,
Dëgg la.
Déedéet.
dafay nekk ci yow. Ñii la suma ibnu Awfin wa Saadun wa Zubayrun wa Talaatun ka Usmaan.
Waaw waaw.
Waaw, ba ci Usmaan Abubakar tax Abubakar la jox njébbalam.
Sama góor gi waay. Waaw. Usmaan ibn
Mais ñooñu wër ko, yonent bi nekk Makka, dem ba mu yàgg yàlla ne ko, yonent bi tàmbalee jaaxle parce que l'islam bi nu ngi koy xeex lu ne, yàlla ne ko maa ngi julli ci yow maak malaayika yi.
Laa ilaha illallah. Sama waa ji.
Laa ilaaha illallah.
Gën gi mbindéef.
Kenn du moom de.
Sama waa ji.
Guddig lëmb mënul nelaw moom yonent bi
Sallallahu alayhi wa sallam.
da daan toog di naafila ba tànk yeeg néew yi.
Maa la wax loolu.
Kër gi reeruñu, añuñu, ndékkiwuñu, añuñu, reeruñu.
Ndeysaan.
Biir ba dara newu ca.
Ndeysaan.
Day jël xeer takk teg ko ci morso, jël xeer yooyu takk ca biir ba ngir bu taxawee bañ a daanu mën a taxaw.
Pour mu mën a taxaw.
Wa akadat zuhduhu fiiha daruratuhu inna darurata la taadu ala lishami.
Cheikh Seydi Aboubacar Sy.
Dëgg la.
Waaye waraawadatul jibaalu suma min zahabin.
Waaw waaw.
Doj yi di ko sàkk pour nekk urus, pour mu dem marché jaay jaay pour mën a ñëw dépense. Yonent bi dummóoyu leen, bu mu ci dummóoyu moom yonent bi salawaatullahi alayhi wa salaamuhu. Kooku la yàlla teral, kooku la yàlla bëgg.
Kookoo xam li ko Yàlla defal. Waaye moo gën a yiw ñëpp, gën a sell ñëpp, gën a tedd ñëpp, gën a baax ñëpp, gën a tabe ñëpp. Gor ñi moo leen gën di gor. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbaax gi na ci moom, tedd nga gi na ci moom, ak li ko Yàlla defal lépp, mu jekku kaw ba noppi taamu suuf. Alimatu Saadiya koo koy borom guddi gi, mooy borom weer wi.
Mooy borom weer Sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammadu Rasulullah.
Wallaay ni ngay benneex naan.
Waaye dégg nga jekko kaw ba pare toog.